Kon jigéenu jullit ci gàttal, su fekkente ne bëgg na ak njabootam baax, faw moom ci boppam mu defar boppam ci ak mbaax. Nan lay defare boppam ci ak mbaax? Mooy li ko Yàllaa ko yonentam sant mu ne ca. Buy génn na mel ni ko sharia digal, mooy na fexe ba muur aw yaramam ba dara du ci feeñ lu dul xar kanamam ak tikku jaraam, ndax loolu sharia ko ci jox ndigal. Loolu moo di mbaax ba ku ko gis naw ko ba xemmee ma mel ne moom, nga xam ne day woo nit ñi ci lu baax loolu, doonte du ñeppi aw làmmiñam. Jigéen ju baax noonu lay mel. Kon faw nit ki baax ci boppam, ci ak colam, ci ay doxinam, ci ay waxinam, waaye mu wattu ay jaamu Yàlla, du sàggane julli, du sàggane mboolem farata yi nga xamante ne moom la Yàlla subhanahu wa taala farataal ci moom, te it mu def ko na ko Yàllaa ko yonentam santaane. Lii mooy li njëkk. Ñaareel bi mooy njaboot gi na leen teg ci aw yoon, waaye mooy façon biñ ko waxee. Ñu baree bari bu ñuy yar seen njaboot, léeg-léeg seen njaboot di jàddu yoon, ndax léeg-léeg nga am doom joo xamante ne ju naqaree yar lay doon, bi maanaa day luubu. Bu boobaa doom ji lu mu def ci njombe, jigéen ju baax ju bëgg ak njabootam baax du ñaan Yàlla doomam, du ne ko Yàlla na nga dee wala Yàlla na la Yàlla rëbb wala Yàlla na nga alku. Ñaanu ku wayjur ci doomam du moy, moo xam lu baax la moo xam safaan. Kon lu matam ottandiku la. Dafa am jenn jigéen ju baax ju amoon doom joo xamante ne ju luubu la. Lii ñu leen di wax, sunu benn ku ñu doon jàngal moo ñu ko nettali, ku xam ki nga xamante ne moom la lii dal ci kawam. Nee na jigéen ji doom ji dafa luubu woon lool. Bu amoon gan, faw mu am kersa ci kanamu gan ñi ndax comportement doom ji. Nee na benn bis mu am ay gan yu mu fonk, la mu andi woon di leen ko ganalee, doom ja këpp ko ca seen kaw. Nga xam ne doom ji yegg na foofu ci luubu, nga xam ne saa yu amee gan dana rus ndax doom ji dafa luubu. Loolu Yàlla da koy nattoo ay nit. Waaye jigéen ju baax jooju bu daan dóor xale bi, bu doon ñu bari ci jigéen ñi dañ koy ñaan Yàlla, Yàlla na nga dee wala yu mel noonu. Moom bu daan dóor xaleem boobu lan lay wax? Da daan wax: allahumma ij'alhu lil muttaqina imaama. Yow Yàlla, Yàlla na nga ko def yilimaanu jullit ñi, xale bi. Te boobu xolam mi ngi bëgg a dog ngir metti gu mu metti ci li xale bi di def. Waaye saa yu koy dóor, lu xale bi mën a def, bu koy dóor da koy ñaanal. Mi ngi koy dóor waaye Yàlla danaan Yàlla, Yàlla na nga ko def yilimaani jullit ñi. Sunu cheikh boobu nee na xale boobu fan la mujj? Dafa mujj nekk yilimaani Makka, di jiite jullit ñi ca Kaaba ga. Ba sunu jonn Yàlla yi tey jii, bu ma tuddoon turam yéen ñépp xam ngeen ko. Loolu lan moo ko indi? Mooy Yàlla tàggatal ko yaay ju baax. Waaye bu doon bu defee lu juunu, yaay ja ñaan ko Yàlla rëbb ko, bu boobaa mbir ma mën naa bañ a mel noona. Kon jigéen joo xamante ne bëgg na ak njaboot gu baax, faw moom ci boppam mu tege ci aw yoon benn, waaye ñaareel bi faw mu teg njabootam ci aw yoon. Teg gi muy teg njabootam ci aw yoon nag, naka la koy defee ngir mu jaar yoon? Mooy day xool ni lislaam digle ngir ñu yare ko xale, mu yare noonu xale yi. Te mbokki jullit yi, lii wane ne baaxuk ay wayjur, rawatina jigéen ji, moo xam jigéen ji la moo xam góor gi la, baaxu ñaari wayjur yi dafa am jeexital ci xale bi. Xool leen keroog ba nga xamante ne borom bi tabaraka wa taala mi ngi nettali ca suuratul kahfi ñaari xale yooyee nga xamante ne seen baay dafa faatu woon bàyyi leen, am alal joo xamante ne ma nga ca la leen seen baay bàyyee, mais xamuñu ko. Ak nettali ba na mu guddee ba mujj ba Xadir ñëw jubbanti miir ba nga xam ne moo doon waaj a daanu, te bu daanu woon ñu gis alal ja seen baay bàyyi.
Nga xam ne kon bu boobaa nit ñi mën nañ koo ndar géejoo, ñoom duñ ca am dara. Xadir ñëw jubbanti ko ginnaaw bu ko Yàlla xamalee la fa ne, ngir bu xale yi màggee mën a jot seen alal. Yàlla lan la wax ca gannaaw ga? Lu mat a bàyyi xel la. Yàlla nee na: wa kaana abuhuma saalihan, seen baay dafa baaxoon. Ndax Yàlla day ñëw rek ne seen baay ku baaxoon la, ngir ne dafa bëgg a wax rek ne seen baay ku baaxoon la, waaye dafa bëgg a xamle ni loolu tax Yàlla jox ndigal Xadir ngir mu jubbanti ko, ngir xale ya man caa jot, bokk na ca la ko waral seen mbaaxu baay gu rogalaat ba yegsi ci ñoom, ba Yàlla jagleel leen googu jagle. Kon loolu lu muy firi? Li muy firi mooy kon mbaaxuk way jur bi day rogalaat jeexital ci xale bi. Loolu nag tekkiwul ne ku sa waay jur baax forcément da nga war a baax. Borom bi tabaraka wa taala mooy gindi ku ko soob. Ndax gis ngeen ne am na yonent yoo xamante ne kenn féetewu leen kaw ci mbaax, te teewul am na seen njaboot yoo xamante ne dañoo wàcc yoon. Waaye dañuy wax ne régal bu nekk dafa am exception, ndax loolu ci coobare borom bi tabaraka wa taala lay dellu. Waaye daal li wér te wóor mooy mbaaxug way jur, rawatina jigéen, dafay jeexital ci xale bi nga xamante ne moom mooy njaboot gi. Xool leen sunu sang Maryam, baax gi mu baaxoon ba Yàlla may ko yonent Yàlla Isa. Xool leen yonent Yàlla Zakariya ba mu taxawee di ñaan. Loolu sax bokk na ci sabab yi, mooy ñaan Yàlla njaboot gu barkeel. Loolu sax lay tëje: rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyiba. Loolu la ñaan Yàlla. Maa ngi Yàlla, maa ngi lay ñaan nga may ma njaboot gu teey, gu barkeel, gu baax. Lan moo xew gannaaw ga? Fa naadathu almalaikatu wa huwa qaimu yusalli fi lmihrab. Malaaka yi woo ko fekk ma ngay julli: an Allaha yubashiruka bi Yaxya musaddiqan bi kalimatin min Allahi wa sayidan wa xasuuran wa nabiyan min alsaalihin. Yàlla may ko doom ju baaxee noonu boo xamante ne yonent la foofu. Pour wane ne kon rek bokk na ci liy tax jigéen ji am njaboot gu baax gu barkeel mooy muy ñaan Yàlla nag, ginnaaw bi mu defee ay effort am ci yar boppam, tegu ci yoon moom ci boppam, njaboot gi ko Yàlla jox mu teg leen ci aw yoon. Ginnaaw gi nag mu xam ne def na li ko waroon, mu nag ñaan Yàlla subhanahu wa taala may ko njaboot gu baax te barkeel. Kon loolu lenn la luy wane ni kon ndekete yoo mbaaxuk wayjur, rawatina wayjur wu jigéen wi, day rogalaat, day jeexital ci ak njabootam. Waaye nag ni mu koy sababloo mooy point yooyu nga xamante ne tudd nañ ko. Ñu ngi ñaan borom bi tabaraka wa taala defal ñu tawfiq, defal leen ko. Wallahu taala aalam, wa sallallahu wa sallama wa barak ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain.
كما قال عز وجل: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله.
كذلك نأمر بالمعروف وننهى عن المنكر.
الواجب أن تكون الأمة الإسلامية مذهبها مذهب السلف الصالح.
نحن نتبع نهج رسول الله صلى الله عليه وسلم.